Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku bitim réew, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di fekk fi ñu nekk, di leen jox suñu ñaari loxo, waaye di leen féliciter ci combat bi nga xam ne ñi ngi koy mener depuis des jours. Ñu gis ne mi ngi mel ni bal bi mi ngi commencé changer côté tamit. Yàlla mi ngi ñuy may ndam, mais li ñu soxla dëgg-dëgg amaguñ ko, parce que bu ñu fàtte ni ki ñu sekkal combat bi wala boog ñi ñu ko sekkal dañuy ñu dëgër bopp, ñoo xam ne pare wuñu pour reculer, pare wuñu pour dellu ginnaaw ci li ñu nekk. Donc nañu dem jusqu'au bout, nañu dem jusqu'au ñu am li ñu bëgg. Soxlaatuñu libération Sonko wala otage yi nga xam ne jàpp nañ leen, soxlaatuñu loolu. Li ñu soxla mooy Macky abal ñu suñu réew. Li ñu soxla mooy le président mu ne ko doy na, ñun soxlaatuñu, nañu jox suñu réew mu dem fu mu xam moom ak ay mbokkam. Donc loolu mooy combat bi. Di wax ne lundi ne ñëpp dajee, ñu dem assister Ousmane Sonko ci palais de la justice, tribunal bi, ñu dem daje ji fa assister Ousmane Sonko, parce que bu ñu liquider ko, ñun ñoo perte, le peuple sénégalais moo perte. Bu ñu nangu ni ñu defoon ñun ñu def ko ni ñu defoon Sankara, bu ñu nangu ñu def ko ni ñu defoon Lumumba, bu ñu nangu ñu def ko ni ñu defoon suñu grand homme yi nga xam ne ñoo fi jaaroon yépp. Donc nañu taxaw défendre. Gis nañu ne ñëpp doyal nañ ci moom jamono jii, gis nañu ne ñëpp doyal nañ ci moom, muy kilifa diine yi respecté wul kenn, kilifa aada yi ku ko ñaan mu bañ. Donc nguur gi nguur guy daanu la, nañu pousser jusqu'au bout, lu ñu Yàlla may ñu jël. Wa qul jaa al haq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. La vérité est venue, les mensonges disparaissent. Donc il faut ñu xam ne ñoom li ñu nekkee woon dafay jeex, li ñu nekkee woon va cesser. Donc il faut ñu pousser, le mal revient sur eux. Ñoom ñi ko sekk ñëpp, ñoom ñi si doon bénéficier wu ñëpp, il faut ñu subir les conséquences. Il faut ñu dem, doyal nañ, parce que mënatuñu muñ réew mi. Rangoñu baadoola di fi siim cerey France, rangoñu baadoola di fi siim cerey buur, mënatuñu, doy na. Il faut mu xam ne réew mi deseetu fi dara, jaratu fi dara. Kilifa diine yi génn nañ ci moom, les hommes religieux, la jeunesse génn nañ ci moom, les femmes. Il faut mu dem, doyal nañ. Ñi des ci moom, ce sont des munafiqun, ce sont des nafiq, ce sont des pervers. Donc na dem, doyal nañ. Suñu xol yi fees na, suñu dënn yaa ngi riir. Macky Sall dégage, doyal nañ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.